Fayda bopp di bañ yenn yi.
Mais ak la faute as?
Ah, mais xam nga ni tamit ak moom ak staffam la, ay mbokkam la. Am na loo xam ne buñ ko jëlijee ñëw ko. Man nag li règlement, man soo ma def loolu dinaa def, mais am na loo xam ne bu ko règlement tere dama koy bañ. Am na yoo xam ne dañ ne ma dugal ko, may leen du ma ko dugal, parce que am na yoo xam ne boo ko dugalee, imagine mbër mi tey ñu déclarel ko 10 millions.
10 millions, waaw, par exemple.
Waaw, bu ëppalee butéel bu mu ëppal ñu dag ko 1 million. Dinaa ko def ci ay waxu nit, du ma ko def. Bridel yeeg yi ñu teg yooyu yëpp dugaluma ci benn, parce que bu ñu ko duggoon tamit bu nekk 1 million lañ koy dagg, du ma ko def. Loolu damay jël sama bu jëlee jël décision nag, après benn instant damay jël sama ne leen dootuma ko dugal.
Ok, lii lépp ragal defet la rek, dalal rek ñu waxtaan. Xam naa ne yow moom boo daanoo moom mbër mu mat na, da ngaa bëgg say mbër. Mais as tey bu ñëwaatee ci mbër mi, boo xoolee kanamu mbër bi, est-ce que mbër bi manqué wul récupération?
Non, mbër mi dafa sonn. Chaque jour ñu ngi may dégg, dama leen di woo ne leen mbër mi dafa sonn, ñu naan ma mbër mi sonnul, mbër mi sonnul, mbër mi sonnul, mbër mi sonnul. Mais mbër mi ku ko gis xam ne dafa sonn, il était fatigué.
Ok, PV bi génnagul, reliquat bi tey génn?
Non, reliquat bi génnul parce que dañu convoqué suba, moom ak Ñang Mbaalo ak yenn gars yi, ah, suba.
Dañ koo convoqué.
Donc à 11h, waaw, fédération.
Ok, léegi génn nañ ci loolu, ñu lay encouragé, di la masaw, di la wax ne la champion nga yor, te tôt ou tard aussi tamit mun na nekk roi des arènes, parce que gis nañ ay qualité am, gis nañ ay capacité am. Avenir am lan la, ay adversaire am potentiel ñan la?
Non, dañuy toog waxtaanaat parce que suba war nañ gis, après dinañ toog waxtaanaat, ku nekk wax sa xalaat, parce que lu ñëpp bokk tamit dañ koy pencoo waxtaanee ko daal. Donc man tamit dinaa leen wax li ma ci xam, moom it mu jël ay décision, parce que il est temps moom mi acteur principal bi mu jël ay décision. Moom la, moom mbër mi ci boppam. Des fois mooy jël ay décision, parce que lamb sport individuel la. Man li ma gëm, mbër mi daf ci am part de responsabilité, mooy number one bi. Ñi ci nekk yëpp dañ koy jàppale, que soit muy ñi ko yor mystique, ñi ko yor entraînement, ñi ko yor lépp, ba ci manager bi.
Est-ce que du xër rek ak bëgg bëgg?
Ko li ma la wax, des fois dinañ xër ba lor la, mais yow mi nga sa bopp, yow mi xamee ne yaa acteur bi, yow yaa xool ne des fois ne ma kii kat xër moo tax mu may kii, mais li arrangé wu ma, xër na ci man rek, lu ma def loo ma def ko.
Léegi ñan nga war a bëreel? Ñu ñëw ci Ali Kalaji nag.
Non, ñi ma war a bëreel moom, non, aw ma choix, ku ma làmb booleel rek, ku ma làmb booleel, après dinañ ci waxtaan.
Nga daa dellu ginnaaw.
Non, mais instant yi tamit
mi fii mu toll amoo choix wala da ngaa daa?
Waxtaanaat quoi, parce que man banque leem gisee guñu, donc defe naa day teel ci man pour may wax ay waxu adversaire.
Mais personnellement?
Parce que personnellement man mbër mi ma yor du mbër moo xamante ni si day taxawaalu. Donc raison pour laquelle am na loo xamante ni du ma si jiital, naa toog ak moom ñu waxtaan moralement, ma xam fu mu toll, ñu waxtaan, après ñu xoolaat fu ñuy teg seen tànk ak staff bi ak encadrement bi yëpp.
Mais à ci côté encadrement bi, ñu ngi dégg ñu naan Prince encadrement bi dafa des, ay xale kese ñoom ñoo ko wër, ndax bu ak ay mag wëroon peut-être ni mu bëree wala tey démb keroog ni mu defee du ko defee. Loolu lan nga ciy wax?
Non, tey du ma ne encadrement bi ay xale lañ rek, parce que tey Eumeu Sène déplacé wu na. Eumeu Sène kenn mënu ko wax xale ci làmb, comprendre nga? Gis nañ fa fàllu combat bu ne dama koy gis sama xel di dal, muy l'an 2000, kooku kenn du ne xale la. C'est comprendre, ay ñoom Père Ndaw ñëpp a ngi fa woon, te am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam. Yaa ngi dégg, ñoo xam ne du ñu nangoo feeñ.
Thier, ban adversaire nga am?
Gars yi ñu ngi toog di nga dem ak Diop 2, loolu dafa jaadu wala?
Non, bu ñu làmb boolee rek amul problème. Nee naa la ñun amuñu problème adversaire. Bu ñu bon bu ñu c'est-à-dire tey da ngay d'accord, mbër mi d'accord, seen staff d'accord, ñoom ñëpp pour làmb mën a taxaw. Mais du ko bëgg rek ngay bëreel. Sowru Fall toujours li muy wax rek mooy booy dañoo am ñu ñu war a bëreel ak ñu ñu bëgg a bëreel. Moo tax làmb léegi taxawal ko jafe. Raison pour laquelle tey bu ñu toogee waxtaan rek, bu ñu amee ñu war a bëreel, bu ñu ci amee d'accord rek dañuy bëre. Ñun moom presque xale la, bëre ko fi bàyyi.
Mais Caatu Yoff aussi tamit ak Moussa Ndoye wala général Malika wala Fils de Balla.
Waaw, gis nga, sant Yàlla rek, li ma leen waxoon rek mooy am. Nee naa la combat bu ne taxaw na fi, waaye ba tey moom la ñuy tudd. Waaw, ba tey moom la ñuy tudd. Suñu borom moo dogal lool ci moom.
Franc.
Waaw, moom moo yor coowal làmb.
Mais boobu ba tey yàgg na Lamine, 15 février ah wala 16, boobu ba tey dégguñu seen combat tamit as combat bu nekk jàll na fi.
Waaw, mais ba tey moom la ñuy wax rek. Liy problème bi mooy adversaire la ñuy amagul rek, boo ak tombe keneen d'accord. Xam nga, muy si wàllu adversaire ak wàllu promoteur yoo xamante ni su jubóo bu amee rek, xam nga njaago moom li ma la wax la, moom bëri rek ko fi bàyyi. Waaw, Donc
Père Aliou, laaj nañ ko fii léegi man ak Thier. Nee na moom nag gis na adversaire yëpp, mais adversaire bi ko gënal mooy Franc, parce que dañoo gis ay.
Franc gënal ñëpp.
Mais dalal tekkeeku nga nag, mais dama ne la.
Bu ma tekki waaye dama nekk ci naqar.
Dafa gis ay faible ci yow.
Ku bëgg a bëri loolu lay wax. Mais maa mën ñëpp.
Mais daalinkoor gi la ko Kan?
Mais ñëpp xam nañ ne maa mën ñëpp. Man.
Non, daalinkoor gi moom mënoo ko.
Wallahi maa mën, maa ko mën. Maa mën ba mën ko ko mën.
Ah mais attention.
Mais moo taxawoon ne xamuma. Na fexe ñu xamante rek.
Non, instant yi moom xamante ngeen.
Mais incha Allahu rabbi, mais dara dina bu ñu waree bëri rek dinañ bëri, dàquñu ko. Na ñëw ñu waxtaan rek.
Wëlbatikul nii, caméra yaa ngi nii.
Na ñëw ñu waxtaan rek, bu ñu waxtaanee rek, bu ci xajee rek dañuy bëre. Waaw.
Non, waaw, mais gis nañ ne instant bii nii combat boobu amateur yëpp ñu ngi ciy wax. Waaw, amateur yëpp ñu ngi ciy wax.
Ah mais Ah yow, man dama am lu fay, man damay man am lu fay nag ci Lac de Guiers, man may xale bu ndaw.
daa mel ni ñu ma woo la dëgër nag.
Franc Ndiago ngay waxal de.
Ah mais Lac de Guiers gis nga ñu fi daan ñëpp. Boy Niang, Eumeu
Non, xam nga li ñuy bañ. Taxaw waxaale combat ba pare rek, après ñu def comme ni ñu defaatoon. Xam nga loolu tamit. Waxaale ba juboo ba xaalis war a génn, ñu dem signé waat keneen. Moo tax bi yoon bàyyi ñu dox ndànk rek.
Mais dàqu leen combat boobu.
Dàquñu ko, dàquñu benn combat. Wallahi dàquñu benn combat.
Par rapport ak ci lii mu jógee nii, nga gis booy yëpp mu leen di freiné, ku mësul am défaite, ku nekk ci dynamique Lac de Guiers daan.
Booy yi ngay wax de.
Mais jóge ci njaago duggaat ci njaago, est-ce que du risque tamit?
Ma ne.
Ci yow.
Ah risque.
Waaw.
Non, man amul benn risque. Moo daan ta.
Waaw as.
Li nga may laaj yaa ma ko gën a xam fuuf.
Ah.
Franc ngay wax. Borom arène nationale.
Waaw, loolu dëgg.
Borom seconde yi, borom ligne droite bi. Ko kenn dootu ko présenté fii ci réew mi.
Ok.
Moo fi def lu kenn deful.
Waaw, loolu dëgg la.
Match niulul demul ardo atte wuñ ko.
Noppal na arbitre.
Kim daan dañ lay sulli.
Léegi nag as.
Xajuma ci moom.
As.
Waaw.
Ñu ñëw ci Omar Kane Reug Reug. Dégg nañ coow li nag bëri na. Boobu ba tey, bala ñoo ñëw ci li ñu am comme information, dañuy njëkk ci coow li passé après combat ak Boy Niang. Waa këram génn nañ, ménager bi génn nañ, gaa yëpp génn nañ, même mbër mi confirmé na ko ak préparateur.
Comme ni Lac de Guiers génne rek.
Non, ci armée lan leen daanu te aussi tamit daan yi leen daan bari na trop. Boobu ba tey nag génnu leen wax luy problème bi.
Non, parce que dañoo nekk suñu ligne droite, ñu xamee ñu jëf. Xam nga ñun ñëpp jëf lañ ñu xamee, nañ waxante dëgg rek. Franc jëf lañ ko xamee. Kuy bëree 17 combats moins de 20 minutes, kooku moo fi def lu fi kenn deful.
17 combat kay matul 10 minutes.
Waaw, léegi nag kooku kañ nag tamit saa yi bul ko wax loo, bàyyi ko muy jëf rek.
Mais dafa am ku ma wax ci camp Reug Reug, mu ne Balla Gaye bi mu génnee wax da ngeen koo tontu, Boy Niang bi mu génnee wax da ngeen koo tontu, ku mas a génn yemale ngeen ko palaasam. Reug Reug am ndam boobu ba tey muy génn di wax te ñemewu leen a wax, ça veut dire kon Reug li muy wax dëgg la.
Nañ ñaan Yàlla, nañ Yàlla rek combat bi sotti. Ñu ngi entamé combat yi, ñu ngi négocier. Nañ ñaan Yàlla mu sotti rek, parce que ñun dañoo tere wax ndax li ñuy jëf dafa bari.
Ok, mais as dañu jot ci information nag, ñu dugg ci affaire, ñu ne combat bi taxaw na. Ndax Ass Cissé day confirmer loolu wala aussi tamit discussion am na sa diggante ak ñoom?
Non, même discussion am na, mais combat taxawul. Ku wax combat taxawul da ngay wax lu la neex rek. Waaw, non, mais combat taxawul parce que man mii ménagère damay wax sama aqulaay taala, jotuma avance, maa ngi ci ay pourparlers, foofu laa toll. Ku bëgg a anticiper nag mun nga anticiper, mais wallahi lazim man kenn jaralu ma fenn, mais combat bi ñu ngi ci ay pourparlers, foofu laa toll.
Mais taxawul ci sa camp yow bu dee sa côté.
Non, noonu lay taxawee. Man su ma taxawee damay jot xaalis signé. Naa noonu lay taxawee. Non, ñu ngi ci ay pourparlers te am nañ yàq yi ne même Lac de Guiers ñu ngi ñu koy proposé, ñu ngi ci ay pourparlers kay, ñu ngi waxtaan.
Ok, maanaam discussion yi ci ban côté la gën a avancé? Ci Reug Reug la gën a avancé, ci côté Franc, ci Lac de Guiers numéro la gën a avancé wala ci kan?
Non, mais Lac de Guiers, Lac de Guiers bi tardivement lañ ci wax, mais bee lañ doon njëkk négocier quoi. Waaw, mais dàquñu ci kenn, dàquñu ci kenn.
Te fentewu leen ñaari avancé.
Ñaar yëpp mun non, seetlu naa suñu mag moo ñu tere woon loolu, jël ñaari avance, mais bii sax dama bëggoon jalgati war moo du jël ñaari avance. Daan leen ci benn tàkkusaan nag, condition bi laa doon bañ, mais ñaari tàkk benn tàkkusaan laa leen bëggoon bëri ñoom ñaar ñëpp.
As, Lac de Guiers ak Reug Reug nga wax de.
Wallaay benn tàkkusaan laa wax, ñeme naa leen benn tàkkusaan.
Mais combat boobu man bu ma juumul daa mel ni seen camp la tage.
Non, tagul suñu camp, ñu ngi waxtaan ama.